Suñu léeb, les contes de chez nous.
Benn ñetti dof la woon nag, ñuy xool ñoom ñett kan moo ci gën a nite. Après ñu daal di indi kenn ki, daan ne ko: "Yow, nan la ñuy toggee sombi?" Mu daan ne: "Sombi da ngay teg sa ndox, bu ndox mi baxee nga de teg sa ceeb, su demee ba ñor nga def si tuuti xorom, après nga yàq def si sa meew wala soow wala dara soo koy servi nit ñi." Mu ne ko: "Ah, yow tane nga." Ñu indi keneen ki, daan ne ko: Pesero nu muy oto, Pesero nu muy mel?" Mu daan ne: "Pesero am kii am na am oto la, comme am na oto yu ñuul wala yu weex, day am ñeenti pono, luy nekk si oto lépp a ngi si moom." Après ne ko: "Lan la ñuy bind si ginnaaw?" Mu daan ne ko: "Pesero lañ si bind." Mu ne ko: "Yow nite nga." Ñu indi keneen ki, daan ne ko: "Nag nu muy mel?" Mu daan ne: "Nag am na ay façon, am na ay couleur yu weex, yu xonq, yu ñuul, am ñaari béjjën, am ñaari nopp, xaw a mage tuuti, am genn." Ñu ne ko: "Ci ginnaaw lañ siy bind?" Mu ne: "Nagaroo."